Kuréel gi la ñuy duppee Rawdu Rayaahin amal na ab communiqué 5 fan ci weerub janvier ci turu Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké, di xalif général des Mourides. Ci googule communiqué lanu ca mën a nemmeeku bokk na ci ñaawlu yàquteeg jamono ci ay jëf yu ci mel ni wàllu corruption, waaye tamit wàllu homosexualité. Communiqué bi nag dal di dikkaat bu baax a baax ci mbooleem ay yi nga xam ne Alxuraan dal dina koy tudd di ñaawlu rek jëfin yu ñaaw yi nu mel, lu ci mel ni suraat bi la ñuy dippee Laxraaf, nga xam ni dal dinay feeñal bu baax a baax ni jëf gu ñaaw gi nu mel amul genn xeet boo xam ne def na ko lu dul lot. Ci googule communiqué ba léegi dal dinay dikkaat ci ani nan la Alxuraanul Karim dal di ñaawloo bu baax a baax jëf yi nu mel, waaye tamit yan daan la ci teg ngir képp koo xam ne jot na koo def. Ci jamono yonent yi jiitu it dal dina ñuy ñaawlu li nu mel, waaye tamit tànkaafu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni xeet. Ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko jege woon lool it bëri woon nañu lu nuy addu ci mbir mi ngir nag gën cee dànkaafu mbokk jullit yi, waaye tamit dal di fësal mbooleem daan yi nga xam ne képp ku def li nu mel, yooyu le daan des koy teg ci sa kaw. Communiqué bi it ci ponk yu njëkk yi mu ngi cay ñaawlu jëf yi nu mel, waaye tamit képp koo xam ni yaa ngi dooleel li nu mel. Ci ñaareelu ponk bi mu ngi sàkku it ci mbooleem jullit ñi ñu dal di jëfee ak i tamit wéye li nga xam ne Alxuraanul Karim moom la fi teg. Ci ñetteelu ponk bi it, bile communiqué mu ngi dooleel mbooleem jéego yi nga xam ne ñu ngi àddu ci xeex wàllug ñaawteef yi nu mel ak i tamit di ko dénoncé bu baax a baax. Ci ñeenteelu ponk bi it, communiqué bi mu ngi sàkku ci mbooleem askan wi ñu daldi nag ànd ci xeex bi nu mel ngir mën ko fee jëlee. Ci jeexintal bi nag, communiqué bi de mu ngi ñaan ci sunu Borom subhanahu wa taala mu dal di ñu yërëm, waaye tamit di ñu teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax wi.